Voilà, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte lay nekk suñu ñu leen di toppal li nga xamante moom mooy information actualité. Waaye di ndokkeel julli yëpp ci aljuma ji ñu nekk, di ñaan lépp loo xamante ni jaamu nañ ko suñu borom, Yàlla na ko Yàlla nangu, te it bu ko nangoo Yàlla na ko partagé ci àdduna bi yëpp. Ñuy ndokkeel ak suñu waa ji nga xamante ni moom la ñuy jàkkaarloo di Pawlish, ndax moom doot ñu leen ko présenté, toujours égal à lui.
Santé.
Lépp loo xamante ni actualité rek dañuy ñëw ci moom, waxtaanee ko, mu wax ñu moom ñu jàngatee li nga xamante ne moom mooy li am. Waaye li nga xamante ne moom mooy li am mooy diggante barkaati démb ba tey ji nga xamante ne moom mooy aljuma ji, gis nañu benn père de famille def benn sortie boo xamante ni touché na Sénégalais yi, doon wax ni mu amee këram, doon waxee li nga xamante ni noonu la ko génnee këram, doon wax li nga xamante ni daal metti na ko ci, ba it li nga xamante ni am na ci am ci. Encore une fois ñuy félicité ñi nga xamante ni jàpp nañ ci ñëpp, ndax bi mu génnee même pas 10 heures de temps, ku nekk mi ngi doon def lu waay am lu waay mën, ñi envoyé seen dërëm, ñi envoyé seen ñaar dërëm, ñi envoyé seen téeméer, ñi envoyé seen 1000 francs, ñi def seen million. Loolu lépp mu nekk mbaax boo xamante ne defal nañ ko, te it ñu def loolu Yàlla na leen Yàlla fay. Xam naa loolu lépp nañ ci dugg, waaye balaa ñu cee dugg dañu koy bàyyi rek mu nuyoog sénégalais yi, ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan, ñu dugg ci wax.
Sénégalais yi, di nuyu sénégalais yi nag, di nuyu ñi may seetaan. Xam naa nam ngeen waaye maa leen gën a raw. Yal na Sénégal am jàmm, yal na réew mi am jàmm, yal na àddina am jàmm. Di nuyu yéen ñi fii ñëw tamit, di nuyu sama sponsor bi gën a rëy, muy sponsor bi muy 1xBet. Ñoo tax dof ñu, ñoo tax man maa ngi sant, ñoo tax ragaluma dara. Muy 1xBet, sponsor leader, sponsor moo gaaw ci làmb, football, luy wàllu sport, xBet moo ci gaaw. Di tamit di jàllale benn message boo xam ne dañuy am final Coupe du Sénégal, xam naa man ak yéen ñoo ciy ànd. Ñu tuddee ko première dame, tuddee ko sunu président Bassirou Diomaye, tuddee ko nag képp ku nekk ci wàllu football. Tey nag final ko ci ànd ak yéen, ab képp kuy nekk sénégalais, xBet ñu ànd ak yéen, parce que ki ñu ko tuddee moo jar a tuddee, ki ñu ko tuddee moo jar a sagoo, muy président Jaxi Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye Diakhar
Tuddee ko première dame tamit aussi tamit, tuddee ko fédération football. Kon nag loolu wàllu football sport ñoo ci gañ, wàllu sport ñoo ci gañ. Incha Allah na ñëw, ñëpp ñëw, di woo artiste yëpp nag. Man maay invité, di invité artiste bu nekk naa ñëw sa kër invité la.
Incha Allah.
Wasalaam, merci.
Waaw, mu nekk ouverture bu am solo comme ni ñu ko waxee léegi. Mooy gis nga image bi nga xamante ni touché na Sénégalais yëpp, rawatina père de famille ak mère de famille, muy kilifa ko nga xamante ni amoon na këram, li ci am am ci, génne nañu ko këram, li ci am am ci, Sénégalais yi ak diaspora bi, ku nekk def cagnotte boo xamante ni macha Allah rafet na te am na solo, ba li nga xamante ni am na ko ci am mu am ko ci. Bi nga gisee image yi, balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi, lan la lay def?
Waaw, li may rafetlu rek, jullit ak moroomu jullitam, du ma ne jullit ak moroomu nit ak moroomu nitam, ñu ñëpp ñoo yem ci Yàlla. Njaago beeg musulman beeg ñëpp a yem ci suñu borom. Sa moroomu nit bu nekkee ci tolof tolof, du ma ne jullit, nit laay wax, doomu aadama, nga xam ne ñun ñëpp ci suuf la ñuy mujjee. Ñun ñëpp buñ génn àddina ci Yàlla lañ jëm. Tey ngeen def lu baax, lii laa doon xaar ci yéen, yéen ñi nekk ci diaspora bi, lii laa doon xaar ci yéen. Lu baax lu ne ngeen wone ko, lu bon lu ne ngeen nëbb ko, nga xam ne àddina Yàlla dafa def sutura. Yàlla sutura moo dafa def guddi def bëccëg. Di jàllale message ba mu solo, di ko jàllale. Yéen ñi live, ku ci mel ne Californie def ko loo xam ne amaana tey bala nga ko xam tey nga nekkoon tey trop trop. Lu baax am na solo. Li ko war moo war Adamo sama xarit, xam naa ne xolam, xam naa yërmande. Li war Adamo moo war Soko, xam naa xolam, xam naa yërmandem. Li war Soko moo war Baye Bada, xam naa xolam, xam naa yërmandem. Li woon Baye Bada moo war sunu xarit, sunu mag nga xam ne ñun ñëpp moo nu magee, muy États-Unis kii, Ahmed Cissé. Nit ko bëri yërmande la, nit ko baax la, parce que nit ko bëri yërmande la, nit ko baax la, am na yërmande, baax na. Ñun ñëpp tey ñun ñoo yam, ñun ñëpp tey mën nañoo xuloo, mën na def lépp, mais lu baax bu xewee ñëpp ànd ci def ko, ñëpp ànd ci jàppale kon ñun ñëpp ñoo ko gañe, ñëpp ñoo gañe. Mais Californie moom def na liggéey boo xam ne amaana tey lii la nit di xaar ci internet. Internet du yàqante, du waxante lu ñaaw. Internet kaf la, reetaan. Nit ku nekk ci tolof tolof ngeen génn jàppale ko, loolu la jullit defal moroomu jullitam. Man su ma weesoo jullit damay def nit ak nit. Californie, yal na la Yàlla defal sutura.
Ak Fadel Dakar Buzz.
Yal na Yàlla defal jàmm. Fadel moom du dugg ci lu bon, ci lu baax la lay nekk. Kon nit ku nekkee ci lu baax tey daf ko ñaan Yàlla, Yàlla defal suturaal ko. Képp ku nekk ci tolof tolof sa xel du dem ci kenn ku dul Fadel. Kon loolu bu amee ci nit Nit ko dafa war a sant Yàlla. Bu nit xalaatoo lu bon, lu bon ñu woo la, jàppal ne yow sa safara yi taxaw. Waaye lu baax lu ne, jàppal ne liggéey nga sa àjjana ci nit. Mooy yal na Yàlla def jàmm. Yéen nekk ci diaspora bi, ku yor dërëm, ku yor ñaar dërëm, ku yor ñetti dërëm, ku yor ñeenti dërëm, ngeen liggéey ni Europe méttee, ni Europe seddee, ni mu taree, ay ñi nekk ci Sénégal, ngeen jël seen ñaq di dimbali seen moromu nit ak nitam. Yal na Yàlla képp ku ci def benn fukki dërëm, yal na balaa at bi jee nga am ci ay millions yi millions. Parce que nit ku nu nar a toroxal, nga taxaw sa xol ak sa mën-mën ak sa yéene ak sa yërmande, loolu suñu borom moo lay jagleel. Li ko waral nag mooy lan? Waajur daam solo. Waajur dafa am solo, waajur daam solo ci doom, bu ko doom yërëmee. Ñi tegi tabax kër ba mu jekk, def ci lépp, piscine, lépp, lu yel yaayam. Bu lay toroxal sax, Yàlla day neutre, ñëpp dañuy neutre, parce que li nga def moo gën a, moo njëkk a toroxal sa waajur. Tabax sa kër, dugal sa njaboot, dugal sa lépp, say rakk, say mag, nga luyee leen kër. Li gën a métti loolu ci àdduna mooy toroxal sa waajur. Li tax ci dund bien-être, këram am lépp, mu luyeel yaayam, yaay am benn lal, benn def lépp. Bu lay toroxal tey, barke Seydina Muhammad, keneen du ko, kenn du ko yëg ci àddina, du mbindee fa koy yëg, parce que Yàlla day neutre, parce que ki la waroon a dimbali, ki la waroon taxaw tey, moom nga toroxal, moom nga luyeel néeg wala saal, yow nga dëkk sa kër boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, luyeel sa yaay. Moo tax waajur daa am solo ci doom. Yërëm sa waajur, li gën a nekk sa tabax sa kër mu rafet, du ko ba sa waajur, yow sa jabar, say doom luyee. Li waral lool, jabar ju baax daa am solo. Waa ji jabaram moo baax, waajuram moo baax. Waa ji moo tax jabar ju baax daa am solo, takk ko gàllaaj la, jabar ju baax takk ko yërmande la, jabar ju baax takk ko mbégte la. Moo tax man du chaque fois damay dóor sama jabar, di wax sama jabar, damaa xam, damaa toog man moom ak démb, barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla bu ma tabax ci, Yàlla bu ma tabax ci. Moo tax jabar ju baax na am solo. Ñu waxtaan di wax kër jaar ne ma tabaxal sa kër, dugal sa yaay ak say rakk ak say maam ba mu pare. Ñun bu ñu amee dëkk, barki Seyduna Muhammad, bu dee waxuma loolu, Yàlla bëgg seen Rasulullah ci xale bu bëgg hygiène de vie, xale bu bëgg vie bu tranquille, def sortam, génn def lépp loolu, bañ loolu, dama tabaxal sa kër, dugal sa waay. Mi ngi ma ko wax may lekk, waaye wax na ma ko ci wax boo xam ne dama touché, dama jàpp. Moo tax jabar ju am solo daa am, jabar ju baax daa am solo. Jabar ju baax daa am solo gravement. Nit a ngi dund benn yaa ma ngi dund ci tolof tolof. Noppal sa waajur du kër, du oto, du limousine, du xaama, du jet privé. Noppal sa waajur mooy nga yërëm ko, duggoo ci ay tolof tolof, nekkoo ci daray tolof tolof. Man des fois ma gis nit tabax kër mu rafet, ñeewu ma ko, parce que ay waajuram ñu ngi luyee. Nga dëkk sa famille, dëkk ñëpp, bàyyi sa waajur du luyee foofu, dama la ñee, dama lay yërëm. Te moo bari Sénégal. Tabax sa kër ba mu rafet, def ci piscine, day fayal sa yaay 1 million, 1 million boobu ñoru ko. Li gën a neex ci àdduna, nga tabaxal sa yaay ba mu rafet, dem luyee. Barke Seydina Muhammad, bu lay génne Yàlla day taxaw, yonent bi day taxaw, ñëpp rek, képp ku bëgg waajuram day taxaw jàppal la. Waaye ji xam lu ko may nii, li mu jël yaayam fat ko ci wetam, li mu jël ay waajuram teg ko ci wetam, li mu wax dafa am solo. Ne ma sama yaay, bu ñu laaj ko question boo xam ne dafa am solo: yow noo def ak, nooy def ak sa yaay nii ñu la génne nii? Mu ne ba ma nekkee xale, ni ma doon ma uufee laa koy uufee. Wax jooju dafa rëy. Wax jooju mu wax moo ko may lii mu am lépp ci àdduna, ak ni mu tafee waajur ci ay wetam. Waajur da nga koy wekk, wekk bi du xaalis, du kër, du oto. Waajur da nga koy yërëm, boo ko yërëmee Yàlla da lay yërëm. Déggoo ñu ne sa àjjana mi ngi sa suufu tànku yaay. War nga xam dëgg dëgg nga nekk ci ay tànkam, di ko raay, di ko raay, di ko raay ba mu teggi tànkam. Àjjana mën tawee si loolu. Yaay rek moo mën a nekk ci ay tolof tolof, yaay rek yaa mën a nekk ci ay tolof tolof, mu taxaw, taxaw xolam, yërmande yaay rek moo mën loolu ci àddina. Keneen mënu ko ci àddina. Moo tax événement bu jotee damay yërëm jirim. Événement du ma ko yàqamte parce que du ma jirim, mais am naa ay xaritu jirim, am naa ay xarit yoo xam ne doo ñàkk lépp ci àddina. Événement dama leen di ñeewantal, événement dama leen di yërëm, événement dama leen di ñeewantal gravement, parce que jirim ci événement nga koy xamee ci àddina. Ak loo am tante bu baax, loo am mag bu baax, loo am rakk bu baax, mais jirim ci événement ngay yërëmee jirim. Lan moo gën a métti ci àddina? Nit di ànd ak yaayam, naa ko: "Yaay, nañu ànd, nañ dem jëli lii, nañ dem jëli xar bi, nañ jël lépp." Yow amoo koy wax nañ dem jëli. Looloo gën a métti ci àddina. Jirim ci événement laa koy yërëmal, ci événement laa koy yërëmal. Ñàkk waajur Dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ koy xamul. Li gën a métti ci àddina mooy ñàkk waajur. Li gën a métti ci àddina mooy ñàkk waajur. Waajur wu jigéen du caaxaan, waajur wu góor du caaxaan, surtout waajur wu jigéen nga xam ne moo la ëmb 9 weer, benn bés nar koo rey, tarbiyu ko, tartafal ko, sàmm ko, yërëm ko, yiir ko. Soo ko yërëm rek Yàlla yërëm la, soo ko yërëmee rek Yàlla yërëm la, parce que suñu borom moo sàkk leen loo xam ne yaay da ngay feer mu taxaw, nga wàccu ci kaw mu muñ, nga def loo xalaat ci kawam, du wàccu, du xalaat dara, du seexlu. Waajur rek a mën loolu ci àddina, muy waajuru jigéen rek a mën loolu ci àddina. Wala sa waajur bara moo génn àddina, jaamu ko ba nga xam ne jaamu nga ko, bala nga ko xam dëggantaan njaay, sa waajur génn àddina nga nekk ci tolof tolof ci kaw, boo doon ko defal ba mu nekkee ci àddina muy lu baax, nga yërëm ko, loo ñaan ci bàmmeelam, barke Seydina Muhammad, Yàlla da koy gàll, parce que da ngaa tarbiyu sa waajur ba mu génn àddina. Waa ji li mu am fonk waajur la, yërëm waajur, bëgg waajur. Ñi tax yi tabax këram ba mu rafet, lu yor yaayam ci néeg, foog ne yaa rey gaynde gi, dëkk ci kër, def lépp orkani, yaa ngi def loo xam ne yaa ngi lor sa bopp, yaa ngi dugal sa bopp, parce que nag ki la ëmb 9 weer, ki la indi la, ki la indi àddina, nga ber ko, luyee ko, tabax sa kër ba mu rafet, jàpp ni defoo lu baax, defoo lu Yàlla bëgg, defoo lu yonent bi bëgg. Li gën a nekk nga tabaxal sa yaay, ne ko yaay duggal fii, balaa une semaine di nga billaahi ni dina la jox kër gu bees sàq, ne xam ne kii dafa teral yaay. Yaay da nga koy sagal, yaay da nga koy yërëm. Yërëm yaay nag du oto, du kër, du xam, du mooy da nga koy jàmmal mu jàmmal la, da nga koy jàmmal Yàlla yërëm la. Suufu àjjana nag mu ci tànk suuf yaay. Àjjana du julli, du woor, du génn azaka, du génn dara, sa yaay ngay tarbiyu. Yàlla moo ko wax ci alxuraan, sa suufu, sa àjjana mi sa suufu tànk sunu yaay. Yaay rek mooy gàllaaj, yaay mooy gàllaaj yoo xam ne boo ko ñàkkee mu feeñ trop ci yow. Amul kenn ko boppam di met gannaaw wuy sama papa, wuy sama maam, yaay rek nga wuy sama yaay, wuy sama yaay, parce que yaay moo la mën a faj. Fajam mooy bu jëlee ndox bu bañ a am dara, bu la ko joxee naan ko ne la tane, da ngay tane, parce que yaay moo mën loolu. Muy bu baax bi, muy bu bon bi, te yaay bonul, amul benn yaay bu bon. Ku la ëmb 9 yoon, bon mënut a nekk ci moom, baax rek nga mën a nekk ci moom. Xoolal ci moom baax, bul xool ci moom ku bon ci àddina. Billaahi wallaahi wa taalaahi, moo tax nit ku ñàkk yaay dama lay yërëm. Jirim événement laa ko yërëmee. Ñi tegi rey xar, ñi tegi am oto, mi ngi def lépp, bu événement jotee da koy yëg, parce que amul kan la koy reyanteel, amul kan la koy lekkal, amul kenn ku koy naanal, amul kenn ku muy àndal, amul kenn ku muy waxal. Muy waajuram mi war a reyal xar, mi war a dundal, gisoo ko ci àddina, mi ngi nekk biir suuf, xamoo nu mu tëddee, xamoo nu mu nelawee, xamoo nu mu yeewoo, nga ñàkk sa waajur, loolu gën a métti ci àddina. Moo tax jirim événement laa ko yërëmee. Lu événement jot jot jot, dama yërëm jirim, parce que li gën a neex, yaay ma jëndal la lii, yaay ma jënd, am ñoo xam ñu ngi yor ay milliards, amuñu ku wax ma jëndal la lii, parce que kin ko war a jëndal leen gisul, muy seen waajur. Nit a ngi dawal otoom, nit a ngi siinte reetaan, nit a ngi tëdd waaye nelaw, nit a ngi reetaan xàkkataay, waaye boo ubbee ba ci biir xool ñàkk na koo xam ne du ñëwaat ci moom ci àdduna. Yaay boo ko ñàkkee da ngay oyof, këf la da lay yomb, vidé la da lay yomb, lu bon da lay yomb, lépp la yomb, parce que ki nga ñàkk mooy sa gàllaaj, parce que yaay gàllaaju doom la. Yaay moo nekk loo xam ne ci doom boo ko ñàkkee rek mu feeñ ci àddina. Des fois ma gis nit di tërëf tërëf, di naan, di def lépp, ki mu ñàkk la, ki mu ñàkk la dul gisaat, muy waajuram moo génn ci xolam, waajuram moo génn ci léppam, lu ko neex lay def, parce que xel moo dem, bonul de. Ki mu ñàkk moo foor ci moom, ki muy nekkal moo foor ci moom. Nit a ngi tëb yor sàngara di tëli tëli, ñu naan xoolal dafa bon, déedéet, bonul, ki mu ñàkk la dul gisaat. Souffrir bi gën a métti ci àddina, li gën a métti ci àddina mooy ñàkk waajur. Moo tax yéen ñi am seen waajur, muy man di keneen ak keneen, mënuñu leen defal liñ bëgg, waaye nañ leen defal tuuti loo xam ne tey bu ñu woonee ginnaaw, bu demee seeni armeel, ñu xam ne ñun suñu yaay moo tëdd nii. Barki yonent ñaan boo ñaan da ko gis. Des fois nit yaayam gaañu fii Yoff gii, nga koy romb va-et-vient, doo ko ñaanal, doo xam ni am na ku tëdd. Te bu yaay jàmbur gaañoo tey, yaay jiitu ci bàmmeel ba, ñaanal yaayu ki gaañu, sotti ko ndox ki gaañu, romb sa bàmmeelu yaay, yaay yaa na nga dem àjjana, jeex na. Te ki la ëmb 9 weer, yaa na nga dem àjjana, ngay wax ci yaa na nga dem àjjana. Koo xam ne ki yaayam gaañu star la, ki yaayam gaañu am na alal, ki yaayam gaañu siiw na, ki yaayam gaañu baax na, ki yaayam gaañu am na alal. Yow léegi fàtte nga yow ki la ëmb 9 weer, nga dem ki la ëmbul dara, ki ëmb koo xam ne tey milliardaire la. Yow doomu mi yaayu milliardaire bi ki gën a ñaanal sa yaay, nan ko foo jublu di jooy di xoj, te sa yaay gi tëdd foofu amee armeeram, gàncax yaa ngi ca kaw ci mi ngi sax ci kawam, ay bant yaa ngi fa, lépp a ngi fa. Ajju bu ca doo ñëw rab ra kii bale ko def sa loolu gàllaaj mën tamit suuf soosu ngay tibb di Jàpp ne ni yaay bu nit gaañoo rek nga romb ci armeeru yaay rek, yaay yaa nga def àjjana, jeex na. Des fois ñu suul sa yaay ah Touba, màggal ba màggal nga fay dem ñaanal ko. Des fois ma gis nit koo xam ne armeeru yaayam soo da koy fàtte.
Wallaay am na.
Di romb ana sa armeeru yaay, lan moo gën a ñaaw loolu? Doo ñaan lu suñu borom nangu, doo lijjanti lu dara lu sotti ci àddina, parce que ki nga war a taxaw ñaanal ko tey nga ñaanal ko, dafa ko sa bopp bu ko def, waaye kii tëdd tëdd na. Yéen bàyyi loolu xel, yaay du caaxaan. Yéen bàyyi loolu xel, yaay.
Kon tey boo amoon Benn conseil boo xam ne da nga koy jox paa bi, ndax taxaw bi nga xamante ni gis nañ Sénégalais yi sotal ko ko.
yaay yaay du caaxaan. Jabaram moo baax, parce que jabaram moo ubbi yaayam. Jigéen ju baax daa am solo ci kër. Jigéen ju baax dafa am ay gàllaaj ci kër. Noppal yaay dafa am solo, noppal goro daa am solo. Goro tamit noppal doom daa am solo, parce que ci doom la jógee ñëw, ci yaay la jógee ñëw, noppal ko daa am solo. Bu ko noppalee seen kër, loolu ci def Yàlla day def seen kër. Kii am ndey, kii ndey la am. Jabaram aussi ku baax la, ku bëri yërmande la, waaye lépp nag nañ koo xool ci waajur. Waajur moom solo, waajur mooy gàllaaj. Yéen ñi ñàkk waajur, yéen ñi ñàkkagul waajur te Yàlla na yéex, tarbiyu leen seen waajur yi, tarbiyu leen seen waajur yi pour Yàlla gën leen a suturaal, pour Yàlla gën leen a sàmm, parce que waajur moo nekk ñi ko xam ne moo nekk, amul kenn ko fayam. Moom xeer la, ñun nen lañ, bu dee ci ko toj, bu dee ci ko toj. Moo tax yéen ñi ñàkk waajur, Yàlla leen seen waajur yi xaaree àjjana, taxawu leen, yal na suuf oyof seen kaw. Yéen ñi am waajur, profité leen seen waajur yi, seede Yàlla, profité seen waajur yi, profité seen waajur yi, xaar na bëgg daanu, parce que jullit laa ko ñu avancé.
Pawlish, ginnaaw nodd bi daanu na, ñu bàyyi nga continuer, ndax nekkoon nga si lancé bu daaw boo xamante ni dina jàppale Sénégalais yi.
Waaw, non, li may lancé rek mooy nañu tarbi suñu waajur yi.
Ibrahima, xoolal ko.
Nanu tarbi suñu waajur yi, profité suñu waajur yi. Di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp nag, di nuyu ñëpp. Réew am jàmm, Sénégal am jàmm. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp nag, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Mohamed Rasoul Dieng, fondation bu baax, ku bëri yërmande la, ku xam àddina la.
Moom day asiba.
Waaw, mooy Mohamed. Sénégalais yëpp ñi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di nuyu magam Papis, day def yoo xam ne amaana tey yu baax la, di def yoo xam ne tey bëggul kenn xam ko. Di Papis Dieng, yàlla na Yàlla def jàmm. Di nuyu njabootu XBET yëpp, di nuyu képp ku XBET, di nuyu suñu DG. Man nee naa benn DG la am, su weesoo Mohamed, ñuy tudd suñu DG. Bëggul ma tudd turam, bëggul ma wax turam, waaye man xam naa ne ñun mooy suñu DG. XBET yëpp xam ne benn ñaari DG la am, muy Mohamed ak moom, Mohamed ak moom, parce que ñun moom lañ xam. Ci ndaalam la ñuy naanee, ci peggam la ñuy rootee, ci robinet la ñuy rootee. Di nuyu njabootu XBET yëpp, di nuyu Sénégal yëpp.
Kon xam nga mu nekkoon sorti tey Pawlish, ginnaaw ba li nga xamante ni am na fan yii yëpp, moom it ñu koy remercier bu baax ci heure bu ñu ko soxlaa mu yombalal ñu lépp ci disponibilité am. Kon xam naa fii la ñuy tëjee kii bi rek, te di ñaanaat encore une fois que li nga xamante ni wax na ko fii ci suñu wayjur yi, nañ ci profité. Waaw, c'est très important, nañ ci profité. Li mu ko waxee nii, am na ñoo xamante ni jamono jii tembe ñu ngi koy dund, ñi nga xamante ni ñàkk nañu seen ay papa, ñi nga xamante ni ñàkk nañu seen ay yaay. Bu événement ñëwee comme ñi nga xamante ni ñu ngi jublu ci Tabaski, dinañu ko yëg. Waaye nag Yàlla lu mu def rek dafa fekk mooy li gën. Dañ leen di ñaan Yàlla may leen xolu muñ, te it Yàlla na leen seen wayjur yi juddu ak jàmm. Ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk, Yàlla nañu fi yàgg. Waaw, ba bépp doom boo xamante ni bëgg na am fu mu yegg ak waajuram rek, incha Allah suñu borom matale ko lépp, mu matale ko incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni incha Allah nii lañ leen koy defee ci actualité bu mën ci am. Jërë ngeen jëf.
Ma ñaan, ma ñaan, man damay
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, parce que ñaan bi sax am na ñoo xam dañ koy xaar.
Ah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Amiin ya rabbi.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amiin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amiin ya rabbal alamin.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Amiin.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Amiin.
Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yàlla yéen lay fay, amiin.